Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet yi safo di seetaan Vision Média. Nuyu nañ leen, jaajëfal leen bu baax a baax. Ni ki tey ji yemoo ak 6 fan ci weeru mars atum 2026, ci mois de Ramadan bi ñu nekk, Serigne Amsa Mbacke, moom Serigne Amsa Mbacke nag ñëpp ràññee nañ ko lool, daal di yóbbu ay dund yu am solo foofee ca Rëbës, ca Ndungu Siin. Daal dafay yóbbu ay dund ni ki tey ji ñu gis rek yooyu image. Moom sëriñ bi nag, ginnaaw yërmande ji nga xam ne rek am na ko ci way denc ña nga xam ne rek ñoo nekk foofee ca kaso bu Rëbës, moom sëriñ Amsa Mbacke ni ki tey ji daal nay déplacé wu ànd ak délégation dem ca fa nga xam ne rek moo di ca Rëbës rek, daal di fay yóbbu li nga xam ne moo di ay ndimbal ci weeru koor gi la, moo di rek ay li ñuy jëfandikoo li nga xam ne rek daal nay jëm ci koor gi, moo xam lépp rek li nga xam des koy soxla ci mois de Ramadan bi. Moom sëriñ Amsa Mbacke daal na koy yóbbu niki tey ji nag ci teewaayu njiit ya nga xam ne rek ñoo fa daal di nekk, ginnaaw témoignage yi nga xam ne def nañ ko, waaye itam mu amal fa ay waxtaan yu am solo jëm rek ci ñen fa denc. Moom sëriñ Amsa Mbacke, mu nekk nag liggéey bu am solo bi nga xam ne rek def na ko, moo xam lu jëm ci wàllum diw ba ci ceeb ak suukar ak lépp ak tàndarma ak loo xalaat rek, moom sëriñ bi daal na koy jël rek jox ko ña nga xam ne rek ñoo fa daal di féete ngir rek ñu daal di koy jëfandikoo. Ñu mel ni sax daal nañ cee nemmeeku lenn ci luñ mën a jëfandikoo, mu di ay matelas yoo xam ne rek moom sëriñ bi di ay mergadu yi nga xam ne rek daal na koy jël jox ko ña féete ca prison bu, waaye itam di leen ñaanal xat-xat yi nga xam ne rek ca la nekk, Yàlla génn leen ca ci anam yamu ware. Moom sëriñ Amsa Mbacke, niki tey yi yam ak 6 mars 2026 foofee ca kaso bu Rebeuss, muy rek ña nga xam ne ñoo fa daal di nekk ay détenus, ña nga xam ne rek ñoo nekk ca prison boobu daal liggéey bi la daal di def jébal leen ko. Mu nekk loo xam ne Sénégal yëpp rek ñu ngi koy daal di rafetlu jëme rek ca acte boobule. Ñu jàll wax ci keneen, mu di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag jamono ji, il faut sécher le feu entre Iran et Israël, États-Unis. Mu mel rek ay kàddu yooyu Bassirou Diomaye Faye daal na ko yëkkati, di naqar lu baax a baax anam yi nga xam ne daal jamono ji monde baa ngi koy doxee, muy rek xeex bi dox ci diggante Iran, États-Unis ak Israël. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag di wax ne rek nañ daal di sécher le feu, maanaam daal nañ daal di bàyyi li nga xam ne rek moo di guerre bi, teg ko ci suuf, ndax kat jàmm ci la lépp xaj, jàmm dellu si waat ci àdduna bi. Mu doon nag acte boo xam ne daal moom jamono ji ma ngi koy daal di posé wu, di ñaan rek ñoom njiit yi nga xam ne rek ñoo féete ci réew yooyu nag ñu daal di wér ngànnaay ba xeex bi nag mu nekk loo xam ne ab message la bopp ma ngi koy lancé président Trump ngir rek daal ñu bàyyi mbir mi ci nu mu gën a gaawee, ak premier ministre bu Israël bi di Benjamin Netanyahu, ngir rek ñu mën a daal di dakkandil xeex bi daal, ndax jàmm rek ci la lépp xaj. Ginnaaw faatuk imam Ali Khamenei bi nga xam ne rek jamono ji nag moo nekkoon guide suprême bu Iran, moom nag ginnaaw bi ñu ko faate ci ab bombardement, li nag moo di bataaxal bopp Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi ngi koy yónnee rek njiital réew yooyu ngir rek ñu mën a wér ngànnaay ba xeex bi nag, ndax jàmm rek ci la lépp xaj, ñu waxtaan daal di bàyyi xeex bi nga xam ne ñu ko xeex, ndax kat saa bu nekk rek ñu ngi ci nemmeeku ay dégâts jëm rek ci xeex boobule, ba tax njiital réew mi di ca daal di addu.